Ab waxambaane wu taxaw ca digg marse ba suba ba ngoon di ut liggéey te amut liggéey. Mu daldi toog nag ànd ak jaaxle goo xam ne jaaxle gu metti la. Commencé di xalaat nag naan lan laa war a def sax ba am lu ma lekk ak lu ma naan. Ci noonu mu toog di xalaat rek, ci la gis waa marché ba ñépp a ngay daw di tasaaroo, ku nekk di ut foo làqatu. Ci noonu rek mu dal di gis benn góor goo xam ne gu riis la, mu nga yéeg ci ab seretam di ko dawal ba yegg ci kanamam, dal di wàcc nag jàkkaarloog moom. Ne ko: "Waaw, xale bu góor bi, yow lan ngay def fii? Lan moo xew ba nga toog fii mel ni ku jaaxle?" Mu ne ko: "Man de, depuis ci suba ba léegi maa ngi ci marché bi di ut liggéey, ut naa ba sonn, awma benn liggéey. Lii daal moo nekkoon sama jaaxle." Mu ne ko: "Liggéey ngay ut nga xam, yow koy lii ab occasion la. Man ku ma liggéeyal ma fay ko, moom laa doon wër, te maa ngi yore liggéey boo xam ne duñ ko imposer kenn mu koy réciter ngir ak baaxam. Yéegal ci saret bi ñu dem, bu fekkee liggéey rek nga bëgg, bu ñu yeggee da nga am liggéey." Ah, waxambaane wi dal di koy tontu nag na ko: "Ñu dem fan?" Mu ne ko: "Yéegal rek, bu ñu yeggee da nga xam." Ci noonu la waxambaane wa dal di yéegee ci saret ba rek, ànd ak góor ga, ñu dugg àll ba di dem. Ci noonu ñu toppee seen yoon di dem rek, waxambaane wi dal di laaj góor ga na ko: "Waaw, lan moo waral bi nga ñëwee ci marché ba rek nit ñëpp di daw? Lan moo waral lool?" Ah, góor ga dal di koy tontu na ko: "Loolu histoire bu yàgg la, dinaa la ko nettalil bu ñu yeggee." Ci noonu lañu continuer di dawal seen ab saret ba ca digg àll ba, ci benn palais boo xam ne bu taaru la, nga xam ne ay kenoom yépp ñi ngi ko tabaxee ay or. Góor ga dal di wàcc nag, dal di wax waxambaane we na ko: "Egsi ak jàmm, fii mooy sama kër." Ci noonu lañ duggee ci biir palais ba. Bi ñu duggee ci biir palais ba nag, góor ga dal di ko fay dalal, dal di ko fay teral nag, toog ak moom ci benn taabul, ñu commencé di lekk. Waaye ci noonu ñu toogee di lekk rek, am benn xale bu jigéen bu yegg, dal di toog nag seen pegg di lekk. Waxambaane wi dal di laaj góor ga na ko: "Xale bu jigéen bi mooy kan?" Mu ne ko: "Kii sama doom la, man ak moom rek ñoo ànd di dund fii ci biir palais bi." Waaye waxambaane wi dal di xool xale bu jigéen bi, gis ne xale bu jigéen bi mu ngi koy xool xoolab ku jaaxle, waaye mu ngi koy xool xoolab koo xam ne ku tiit la. Ci noonu biñ lekkee ba pare, góor ga dal di yóbbu waxambaane wi nag ne ko: "Demal ci sàmbur bee nga dallu foofu, fanaan fa ba suba, bu ñu xëyee commencé liggéey bi." Ci noonu waxambaane we duggee ci biir sàmbur ba ba bëgg a dallu rek, xale bu jigéen ba dal di koy fekk ci biir néeg bi. Bi mu ñëwee dal di koy nuyu, mu fay ko, mu dal di yëkkati ñaari xeer yoo xam ne benn ba mu nga nekk or, benn ba nekk xaalis, mu dal di koy jox waxambaane wa na ko: "Xeer yii, fexeel nga denc ko bu baax. Saa boo demee ba toll ci ay jafe-jafe, na nga jël benn xeer wi nga dal di koy dóor ci benn bi. Bu boobaa mën na laa xettali ci jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi koy jànkuwante." Ci noonu rek xale bi jigéen bi bëgg wëlbatiku, waxambaane wa dal di koy wax na ko: "Man sax maa ngi amoon benn question bu ma la bëggoon a posé. Man damaa gis bi ñu nekkee ci taabal bi di lekk, ma gis yaa ngi may xool daal bët yoo xam ne dafa mel ni bëti ku jaaxle la. Lan moo waral lool?" Xale bu jigéen bi dal di koy tontu na ko: "Loolu du dara." Ci noonu la xale bu jigéen ba dal di génnee nag, waxambaane wa dal di tëdd ci néeg ba, dal di fay fanaan ba bët set. Góor ga dal di ko fay fekk nag, dal di koy yee na ko: "Suba teel jot na, jokkal ñu dem xëyi commencé liggéey bi nga xam ne moom laa la digoon." Ci noonu la waxambaane wa dal di jogee nag, dal di ànd ak góor ga, ñu dugg ci seret ba nag, dal di dem ba ci digg àll ba, ci benn montagne boo xam ne montagne bu kawe la. Góor ga dal di fay taxaw nag, moo waxambaane wa, ñu dal di wàcc. Bi ñu wàccee, fekk góor ga mu ngi yoroon benn butéel boo xam ne mu ngi ca def ndox. Mu dal di xelli ca ndox ma nag ab kaas, ba pare nag dal di jël benn comprimé, dal di koy dugal ca biir ndox ma, te waxambaane wa yëgul ko. Bi ma paree nag dal di koy jox kaas bi na ko: "Naanal, ba pare ñu commencé liggéey." Waaye daal naka la waxambaane wa naanee kaas ba rek, ci la dal di daanu ca suuf, mel ni ku xam nag, dal di tàqali ko ak sakoom. Ci noonu teguñ si ay minute rek, ab mbooloom tan yu bari dal di naaw nag ba tiim waxambaane wa, yaakaar ne dafa dee rek, ñi dal di ŋànk nag ci ay yéreem, dal di koy yëkkati nag, jëm ak moom ca kaw montagne ba. Waaye naka lañ demee ak moom ba ci kaw montagne ba, ñi topp ko fa ba nar koy song rek, ci la waxambaane wi dal di ximalikoo. Bi mu ximalikoo rek, tan yépp dal di daw nag, dal di tasaaroo. Mu dal di yéemu nag, dal di jóg taxaw ca kaw montagne bi nan: "Waaw, man fan laa nekk nii ak lan moo ma indi fii?" Góor ga dal di xaqataay nag ca suuf na ko: "Yow yaa ngi ci kaw montagne bi. Bu fekkee da ngaa bëgg ma dimbale la nga wàcc, fexeel or bi nekk ci kaw montagne bi yépp nga génne ko, wàcceel ma ko fii ci suuf. Soo ko defee dinaa la dimbale nga wàcc, waaye soo ko deful foofu ngay dee." Ci noonu rek waxambaane wa nag commencé di gës montagne ba nag, di waddal or ya nga xam ne ñoo nekkoon ca biir montagne ba, di gës di waddal, di gës di waddal. Góor ga di dajale, di sëf si seretam ba, ba seret ba dal di fees dell ak or. Góor ga dal di xàqataay nag yoonu ñaareel.
Na ko: "Yow dof bi, jox nga ma ci or loo xam ne moo ëpp sax li ma soxla woon." Waxambaane wa nag dal di koy tontu na ko: "Waaw, léegi naka laay def ba wàcc?" Góor ga dal di xàqtaay na ko: "Foofu am na 49 waxambaane yoo xam ne say morom lañ, ci montagne boobu nga nekk ci lañ dee. Yow nag yaay kiy mottali seen lim bi 50." Ba pare dal di walbatiku nag, dal di ñibbi, bàyyi waxambaane wa ca kaw montagne ba. Waxambaane wa dal di toog nag, ànd ak jaaxle goo xam ne jaaxle gu métti la, commencé di xalaat nag naan: "Waaw, man lan laa war a def sax pour ma wàcc sama bopp ci kaw montagne bi? Lu impossible la. Te ma des fii itam bañ a wàcc, loolu mooy damay dee ngir xiif ak mar. Waaye nan laa war a def ba génn ci situation bi ma nekk?" Ci noonu muy xalaatee rek la xelam daal di daj ñaari xeer yi nga xam ne moom la ko xale bu jigéen ba joxoon, mooy benn bi nekk or, benn bi nekk xaalis. Ci noonu la génnee ñaari xeer ya rek, dal di jël benn bi rek dóor ko ci moromam ka. Naka la dóoree benn bi ci morom ka rek, ab jinne dal di koy feeñu nag ci saasa, na ko: "Wax ma loo bëgg ma defal la ko." Xale bu góor ba dal di tiit, na ko: "Wàcc ci montagne bi rek moom laa bëgg." Ci noonu la ko jinne ji dal di wàccee nag ci kaw montagne ba. Xale bu góor ba wàcc nag, dugg àll bi nag, commencé di wër pale bi nga xam ne mooy pale góor gi nga xam ne moo ko doon sàkkal pexe pour bëgg koy rey ca kaw montagne ba. Ci noonu muy doxee ci àll bi di wër ba mu yàgg rek, mu dal di dajee benn góor goo xam ne gu màggat la. Mu dal di koy laaj nag pale bi nga xam ne moom la góor gi dëkk. Waaye nag góor ga tontuwul ko, ndax dafa wëlbatiku dal di koy laajaat na ko: "Waa yow, lan moo la indi fii ak lan ngay def fii?" Waxambaane wa dal di koy nettali fi mu jaar ak góor gi nga xam ne moo ko naroon a rey ca kaw montagne. Bi mu ko nettalee ba pare, góor ga dal di koy tegtal nag pale bi nga xam ne moom la góor gu am alal gi dëkk, nga xam ne moo ko naroon a sàkkal pexe. Waaye nag mënu ko: "Sama doom, maa ngi lay digal, fexeel ba bul dem ci pale boobu, ndax kat góor googu ku bon la, ku soxor la, waaye ku ñàkk yërmande la, amul benn yërmande. Soo fa demee rek mën na laa lor." Waaye nag xale bi dal di insister rek na ko: "Il faut ma dem, kii daal jëf ju ñaaw jum ma def nii, il faut ma fayeeku ko." Ah, góor ga dal di koy laaye biir nag na ko: "Bu fekkee mënoo ñàkkaa dem, maa ngi lay digal ngelawaay, boo demee itam na nga wëttandiku, xam naka ngay jàkkaarloo ak moom." Gannaaw bi góor gi tegtalee waxambaane ba pale ba, ci noonu la xale bu góor ba dal di ñëwee ca buntu pale ba. Ba mu yegsee dal di taxaw nag, commencé di xalaat naan: "Kii daal, balaa may janoog moom, il faut ma jàngat ko ba xam moom mooy kan." Ci noonu la làqatoo ca buntu pale ba, commencé nag di xaar góor ga mu génn. Góor gu riis ga dal di génn ca pale ba ak seretam, dal di koy dawal nag jëm ak moom ca àll ba. Gannaaw bi góor gi génnee rek, ci la waxambaane wi dal di yoot nag, dal di dugg ca biir pale ba. Ba mu duggee ca biir pale ba nag, fekkul fa kenn lurut xale bu jigéen bi nga xam ne moom la fekkoon ca biir pale ba. Mu laajoon ko góor ga, mu ne ko: "Kii sama doom la." Bi ndaw si gisee xale bu góor bi rek, dal di koy wax na ko: "Man kay xamoon naa ne da nga mucc." Waxambaane wi dal di koy tontu nag na ko: "Mucc naa de ci ngëneel ak Yàlla, waaye nag sabab bi tax ma mucc, Yàlla nga ko jaarale ci say loxo. Bu duutoo nag ñaari xeer yi nga xam ne joxoon nga ma ko de, ni konoon de sama ruux gi dana des ca montagne ba, kem ruuxu ñama jiitu woon nañu desee ca kaw montagne ba." Mu daal di wax xale bi jigéen bi na ko: "Waaye li ma jaaxal man, dama gis sa papa li muy def ni yëpp, dafa mel ni yow d'accord si de, parce que damaa gis bi ma duggee ci palais bi rek, ma gis la yaa ngi ànd ak tiitaange ak jaaxle goo xam ne jaaxle gu métti la. Lan moo waral lool?" Ndaw si dal di koy tontu nag na ko: "Boo gisee sama tiitaange gii de, nekkul ne dama d'accordul ci li muy def rek de." Mu ne ko: "Ma xamal la leen, est-ce que xam nga ne góor gi nekkul sama papa, sama jëkkër la?" Xale bu góor bi dal di yéemu nag na ko: "Yow lay wax ni kii naka la mën a nekkee sa jëkkër, ak yow ni nga mel nii, nga nekk xale bu tuuti, nekk ci sa digg ndaw, ak moom nu mu magee nii, nga xam ne yow doomam rek ngay tolloon?" Ah, xale bu jigéen bi dal di koy nettalil histoire am nag, naka la def ba agsi ci loxoy góor gu ñàkk yërmande gi. Mu ne ko: "Man gis nga, lu jiitu 2 at ci gannaaw, dama nekkoon ci kër di fa dund, man ak sama frère ak sama papa. Sunu papa daan liggéey di ñu dundal, yore ñi ci ay conditions yu baax, di ñu defal lépp. Waaye nag ci ab diir rek mu dal di daanu ak feebar nag. Yàlla dal di def li gën ba mu mujj woy ji boromam. Gannaaw bi mu génnee àdduna nag, ñi nekk ci ay jafe-jafe yu métti, man ak sama frère. Ñi dem ba amuñ lu ñuy dundee, di jànkuwanteet ay jafe-jafe yu métti. Ci noonu la sama frère bi nag dal di jëlee ab décision ne léegi il faut mu génn dem uti ji liggéey pour ñi mën a xam luñ dundee. Bu daan génn nag di liggéey, dafay ànd ak man, yóbbaale ma ci place bi nga xam ne moom lay liggéeyee, ndax xooluwut ma woon a bàyyi ci kër gi gannaaw bi nga xamee ne suñu waajur génn na àdduna. Ba tax na bu daan liggéeyi, daf may yóbbaale ci place bi nga xam ne moom la daan liggéeyee. Bu wàccee, dal di ànd ak man nag, ñi dal di ñibbi sa kër ga. Benn bis ci bis yi nag, mu dem ci marché ba di uti liggéey, ànd ak man. Bi mu demee taxaw ci marché ba di wut liggéey, ci noonu rek ñi dal di gis góor goo xam ne gu riis la, Mu nga dugg ci ab seretam, dal di koy dawal nag ba ñëw taxaw ci kanamam, na ko: "Waxambaane wi, gis naa ne dafa mel ni liggéey ngay ut de." Waxambaane wi na ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow kay, lii occasion la. Man ku ma liggéey laa doon ut booba ba léegi. Am naa liggéey bu baax boo xam ne duñ ko imposé kenn mu koy récité ngir ak baaxam." Sama frère bi dal di koy laaj na ko: "Liggéey bi ban liggéey la?" Mu ne ko: "Yéegal ñu dem, suñu àggee da nga ko xam." Ba pare nag sama frère bi dal di koy wax na ko: "Kii nag sama sœur la, mënuma ko fee bàyyi, il faut que damay ànd ak moom." Góor ga dal di koy tontu na ko: "Liggéey bi ñuy liggéey du liggéeyub jigéen, liggéeyub góor la." Waaye ci noonu nag sama frère bi dal di hésité rek na ko: "Kii il faut que mu ànd ak moom." Ah, góor gi dal di koy wax nag na ko: "Ah, comme que mënoo ko fee bàyyi, amul problème, na yéeg ñi dem." Ci noonu lañ yéegee ñun ñaar ci saret gi, mu dawal ab saretam ba yegg ci palais bii nga xam ne fii lañ nekk. Mu dal di ñu fi wàcc nag, dal di ñuy ganale, dal di ñuy teral ba pare, mu dal di wax sama frère bi na ko: "Demal nga noppalu ba suba, bu subaa ñu commencé liggéey bi." Bi suba jotee nag, mu dal di ñëw wax sama frère bi na ko: "Jogal ñi dem xëyi, jogal ñi dem si àll ba, dal di commencé liggéey bi nga xam ne diggoon naa la ko." Mu dal di may wax nag na ma: "Yow nag mën ngaa des ci kër gi xaar ñi fi bañ ñëw, bul am lenn looy tiit ak looy jaaxle, ndax léegi tey ñu del siwaat fekk la fii ci biir pale bi." Ci ànd ak loolu yépp, man xawma yan pexe lay nas jëmale ko ci sama frère bi. Ma dal di toog ca biir pale ba nag di leen xaar, ànd ak jaaxle goo xam ne jaaxle gu métti la. Ci noonu bi ma toogee ba ngoon jot rek, ma gis góor gi dellusiwaat ci biir pale bi nag ak saretam, te fekk booba saret ba mu ngi ko duy or ba mu fees dell, te moom kenn rek moo nekk ci saret gi, gisuma sama frère bi. Ma daal di koy laaj nag na ko: "An sama frère?" Mu ne ma: "Ñun de dañu nekkoon sa àll ba ci kaw montagne bi di liggéey, di fa génne or bii, waaye daal dañuy toog ba ab diir rek, sa frère bi dal di tarxiise ca kaw montagne ba, dal di daanu ci kaw suuf. Man daal damaa toog rek dégg yooxu yi, ma xool, ndekete moom daanu na ci kaw suuf ba dee. Te kàmb gi mu daanu nag foofu dansé na dansé boo xam ne nit mënul fa dugg di ko fa génne. Looloo tax ma bàyyi ko fa, dal di ñëw man kenn fii ci palais bi." Xale bi jigéen bi ne bi ma nettalee lii nag, ma dal di jooy jooy yu métti nag ngir tàqalikoo gi nga xam ne tàqalikoo naa ko ak sama frère bii nga xam ne moom rek moo ma dese woon ci àdduna. Ci noonu laa sàkkoo ci moom nag na ko: "Comme que léegi sama frère ba dee na, léegi delloo ma suñu kër." Mu dal di may wax nag na ma: "Yow léegi sa frère rek nga amoon ci ku lay dimbale, te léegi génn na àdduna. Su ma la delloo sa kër, bu boobaa kan moo lay toppatoo ak kan moo lay dimbale? Léegi li ma bëggoon mooy nga des ci palais bi fii, ma takk la, nga nekk sama soxna. Bu boobaa man dinaa la dimbale, dinaa la toppatoo, lépp lu war ci yow dinaa la ko defal." Bi ma waxee lool, man dama bañoon sax, ndax dama gis ay atam nu mu ëppee samay at jéggi na dayoo. Man maa ngi nekk xale bu ndaw, moom mu nekk mag moo xam ne dem na ba jeexal ci àdduna. Waaye ma dal di xalaat ne su ma nanguwul itam damay nekk ci ay jafe-jafe rek, ndax amul benn mbokk boo xam ne mën naa see wedu ngir mu may jàppale wala mu may fajal samay aajo. Ci noonu nag amuma benn pexe, ma dal di d'accord nag, dal di sëy ak moom. Waaye ci noonu bi ma takkee, ma commencé di sëy ak moom nag, ci laa dal di commencé di gis ci moom ay mbir yu yéeme yoo xam ne daal yu jéggi dayo la. Chaque jour daal ma gis mu dal di xomat benn waxambaane, dal di koy indi ci pale bi. Su xëy jotee rek mu ànd ak moom dem ci àll ba, te buy ñib si moom kenn kese mooy ñëw. Te képp ku mu indi ci pale bi rek da koy wax na ko: "Man doomam laa, waaye duma soxnaam." Benn bis nag ma dal di toog ak moom, commencé di waxtaan ak moom, dal di koy laaj nag naan ko: "Waaye yow, xale yu góor yi ngay ñëw di ànd ak ñoom, chaque jour ma gis nga ànd ak kenn ngeen dem sa àll ba, te sooy ñëw doo ànd ak moom, ak nit ñi ngay ñëw di leen présenté naan leen man sa doom laa, lan moo waral lool?" Waaye bi ma ko waxee lool, mu dal di mer nag, mer mu tar, dal di may gëdd nag, dal si sama kaw, ne ma: "Yow, ñi may ànd ak di dem si àll ba, loolu lan moo si sa yoon? Gannaaw si tey bul ma laajati loolu, soo ma ko laajati da nga am problème." Benn guddi ci guddi yi nag, ñi toog nag di reer. Bi ñu reeree ba suur, mu dal di sàkku si man ma indil ko sàngara. Mu dal di naan ci sàngara si nag ba màndi. Ba mu màndee nag, commencé di nettali nag jëf yu ñaaw yi muy def yépp, xale yi muy yóbbu sa àll ba ak naka la di sàkkalee pexe yépp, mu daal di koy nettali ci sama kanam. Fekk booba mu ngi màndi ba tàqali ko ak sago. Ci bis boobu nag ma dégg jëf ju ñaaw jëm doon nettali. Ci bis boobu laa xam ne nag kon sama frère ba dafa bokk ci ñi nga xam ne sàkkal na leen pexe. Booba laa commencé nag di ko wëttandiku, di ko moytu, di ko daw ngir ragal ko. Ci noonu laa nekkee di dund ak moom ba benn bis rek mu dal di ñëw ci man. Fekk nag mu ngi yore ñaari xeer yoo xam ne benn bi mu ngi nekk or, benn bi nekk xaalis. Mu ne ma: "Gis nga ñaari xeer yii ñoo may dimbale bu fekkee nekk naa ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe bu ma mën a nekk, lu mu rëy rëy, Su ma jëlee benn xeer bi dal di koy dóor ci morom ki rek, bu boobaa jafe-jafe bi lu mu garaaw garaaw danaa si mucc. Bi ma nettalee loolu nag ba pare, dal di jël xeer bi dal di koy dugal ci benn poos yéreem, dal di koy tëj ci armoilam bi, ci fi nga xam ne moom la daan denc ay bagaasam yi nga xam ne moom la gën a fonk. Bi ma la gisee rek, sama xel dafa dem ci sama frère bi nga xam ne moom la sàkkaloon pexe, ndax da ngeen xaw a niroo. Ma gis ne yow waxambaane nga wu toll sa digg ndaw, waaye ma gis yow itam ak dal ak jikko joo xam ne jikko ju rafet la. Looloo taxoon bi ma la gisee ma jaaxle, ba tax na dama xaar ba guddi gi sori, bàyyi ba sama jëkkër nelaw. Ci noonu laa jëlee caabi armoiram ba, dal di tijji armoire ba, dem ci fi nga xam ne moom la dencoon ñaari xeer yooyu, ma dal di koy génne ñëw jox la ko, ndax bëgg mu dimbale la bu fekkee yaa ngi toll ci ay jafe-jafe, waaye bëgg itam mu musal la ci danger bi nga xam ne moo nekk ci góor gu ñàkk yërmande gi. Bi xale bi jigéen bi nettalee ba pare nag, dal di wax xale bu góor bi na ko: "Yow, nan nga tudd sax?" Mu ne ko: "Man de maa ngi tudd Amar." Ci noonu la xale bu góor bi dal di wëlbatikoo nag, dal di wax xale bu jigéen bi na ko: "Yow, duma la bàyyi fii mukk. Bu soobee Yàlla, nu ma mën a def ba xettali la ci góor gu bon gii, dinaa ko def ba musal la ci moom." Ci noonu bi ñu waxtaanee ñoom ñaar ba pare rek, ci lañ dal di toog nag ci pale bi, dal di xaar ba ngoon jot rek. Góor ga dal di ne dëreet nag ca biir pale ba, ànd ak ab xale bu góor. Bi ko Amar gisee rek, dal di làqatu nag ci biir pale bi. Bi góor gi duggsee rek, dal di def ak waxambaane wa nag kem ni mu daan def ak ña ko jiitu woon rek, dal di koy dalal ci pale bi nag ba bët set. Noonu la góor ga dal di àndee waxambaane wa rek, dal di yéeg ci seretam nag jëm ci àll ba. Ndekete Amar moom mu ngi làqatu nag ci suufu seret gi te ñoom gisuñ ko. Ci noonu lañ demee ba ci digg àll ba rek, ba yegg ci montagne ba. Bi ñu àggee ca àll ba, ba dal di wàcc seret gi rek, ci la Amar dal di génn ci ron seret gi nag, dal di làqatu ci gannaaw benn doj bu nekkoon ca montagne ba. Ci noonu rek góor ga dal di génnee ab butéelu ndox, dal di xelli ab kaas nag, dal di jël comprimé bi def si pour bëgg koy jox xale bu góor bi mu naan ko. Bi mu demee ba bëgg jox xale bu góor bi kaas bi rek, ci la Amar dal di yooxu nag ca kaw, mel ni ab till gu yooxu. Ñoom ñëpp ñi dal di tiit nag, dal di wëlbatiku nag, commencé di wër ci montagne bi, di xool li yooxu fan lay bayee ko. Ci noonu ñuy wëree rek, ci la Amar dal di gaawee, dal di ñëw changé kaas bi nga xam ne moom la góor gi defoon comprimé bi pour bëgg koy jox waxambaane wi. Fa mu ko tegoon, mu dal di fay teg beneen kaas bi nga xam ne moom ndox kese moo fa nekk. Bi góor gi delsiwaatee ak waxambaane wi, góor gi dal di jël kaas bi nga xam ne moom la comprimé bi nekk, dal di koy naan. Bi mu naanee kaas bi, ci saasi rek la dal di daanu nag, dal di xam tàggoog sagoom. Ci noonu ci saasi ab diir bu gàtt rek, tan ya dal di ñëw nag, dal di ŋànk ci ay yéreem, yëkkati ko jëm ak moom ci kaw montagne ba. Bi tan yi demee ba ci kaw montagne ba rek, mu dal di ximali ko yeewu, dal di yéemu nag ni: "Waaw, man fan la nekk ni?" Waxambaane wa dal di koy tontu ci suuf na ko: "Yow yaa ngi ci kaw montagne bi. Bu fekkee da ngaa bëgg ma dimbale la nga wàcc, génneel or bi nekk ci kaw montagne bi nga waddal ko ci suuf. Su boobaa dinaa la dimbale nga wàcc." Ah, góor ga nag dal di jaaxle, amul pexe nag. Mu commencé nag di gës montagne bi, di waddal or ba nekkoon ci kaw montagne bi, di gës di waddal. Amar di duy saret bi ak waxambaane wa duy saret bi ba saret bi fees dell ak or. Amar dal di koy tontu nag na ko: "Yow dof bi, jox nga ma ci or loo xam ne ëpp na li ma soxla woon." Góor gi na ko: "Léegi nag naka laay def ba wàcc?" Waxambaane xale bu góor bi dal di koy reetaan moo tam na ko: "Am na 49 nit ñi la jiite woon ñoo xam ne foofu lañ des ci montagne bi, yaay ki leen di montalil 50." Dal di koy wax nag na ko: "Da nga yaakaar ne dama fàtte bis bi nga xam ne moom nga ma doon fexeel pour bëgg maa rey ba Yàlla dal di may musal? Bis boobu du ma ko fàtte mukk. Bu soobee Yàlla, ci montagne bi foofu ngay dee." Ci noonu nag góor ga dal di yooxu ca kaw nag, dal di wax Amar na ko: "Dimbale ma rek ngir Yàlla nga wàcce ma. Bu boobaa ba ma wàccee, lépp lu ma ci alal dinaa la ko jox. Man li ma bëgg rek mooy nga wàcce ma, ma mucc fi." Amar dal di koy tontu nag na ko: "Gis nga kaas bi nga xam ne nandal nga ko 46 nit yëla jiitu woon, kaas boobu il faut nga naan ko ba pare rek." Dal di wëlbatiku nag, bàyyi ko ca kaw montagne ba mu ngay yuux. Ci noonu la Amar dal di yéegee ci saret ba nag, fekk mu ngi ko duy or ba mu fees dell. Mu ànd ak xale bu góor ba nag, dal di dawal saret bi ba agsi ci buntu pale bi. Mu dal di wàcc ci saret ba nag, dal di jël ci or ba lu bëri, dal di koy jox xale bu góor ba. Xale bu góor ba dal di kontaan nag, sant Amar, dal di koy gërëm, dal di wëlbatiku nag, ànd ak kontaante gu jéggi dayo, ndax gëmul ne sax moom mucc na ci kàmb gi nga xam ne góor gu soxor gi mu ngi ko doon gasal. Gannaaw bi xale bi góor bi demee nag, ci la Amar dal di dugg ci pale bi nag, dal di fay fekk ndaw sa nag. Ba mu ñëwee, dal di koy nettalil fan lañ mujj moom ak góor gu soxor gu ñàkk yërmande gi. Dal di nettalil xale bi jigéen bi li xew yépp nag, ba pare dal di koy wax nag naka la musalee waxambaane wii ci pexe mi nga xam ne góor gu bon gu soxor gi mu ngi ko doon pexel pour bëgg koy rey ci àll. Bi xale bi jigéen bi déggee lii nag, Dal di bég, dal di kontaan nag kontaante gu jéggi dayo. Ngir lan? Ngir mucc gi nga xam ne mucc na ko ci góor gi nga xam ne moo fexeel fereeram dal di koy rey ak ay waxambaane yu bari yi ko jiitoon. Ci noonu la Amar dal di xoolee xale bu jigéen bi rek, dal di sàkku ci moom nag pour mu takk ko mu nekk ab soxnaam. Xale bu jigéen bi dal di nangu, dal di ci kontaan. Amar dal di koy takk nag gannaaw bi ñu feesalee pale bi ak or ba mu fees dell. Waaye ci noonu la Amar dal di jëlee ab saretam nag, dal di ci sëf or ba mu fees dell, dal di delloog moom nag ci dëkk bi nga xam ne moom la bayee ko woon. Ba mu demee dal di taxaw ca marché ba, dal di xamal nit ñi nag na leen góor gu bon gu ñàkk yërmande gi daan ñëw ci marché bi ngeen koy daw, mu daan jël seen doom yi di leen yóbbu sa montagne ba di leen fa rey. Góor googu lijjanti naa ay mbiram, sàkkal naa ko pexe kem ni mu sàkkale woon pexe waxambaane yi ko jiitu woon. Bi ko waa dëkk ba déggee nag dal di ci kontaan, mu dal di jël nag or bi mu sëfoon ci saret gi yëpp, dal di koy séddale ñu ñàkk ña nekkoon ca dëkk ba ak miskin yeeg ñu xaajo yi ñëpp. Mu dal di jël ab décision nag, dal di wax waa dëkkam bi yëpp na leen nag bis ni ki tey ci pale bi góor gi dëkkoon foofu lay dëkk man ak sama soxna. Mu dal di wax waa dëkk ba nag na leen pale ba nag ubbil nañ ko waa dëkk bi yëpp, ak képp koo xam ne soxla nga ndimbal wala nga am ab aajo, bu soobee Yàlla boo ñëwee ubbil nañ la suñ buntu, lépp luñ man ci taxaw la rek danañ ko def bu soobee Yàlla. Su noonu lañ àndee nag mook soxna sa de dund ca pale ba nag, dund boo xam ne dund bu neex la, waaye dund boo xam ne itam dund bu ñu gërëm la, ànd ak di taxaw ñu ñàkk ña, di leen dimbale, di leen fajal seeni aajo. Kon loolu mooy histoire bi ñu leen indiloon tey, mu nekk histoire bu am solo. Ñi man see jàngatee ne nit ki li nga leble rek loolu lañ lay fay. Kon nag fexeel ba booy leble na nga leble lu baax. Bul fàttee abonné ci chaîne bi nag bu fekkee abonné guloo woon, te like vidéo bi, partagé ko ak say xarit ndax njëriñ.